Tamit duñu waxtaan ci actualité en tant que Sanekh nekk koo xamante ni yàgg na yëngatu ci wàllum série. Ñu gis jamono ji coow li am it aussi ci diggante série sénégalaise yi am ci biir Evenprod, am ci diggante Leena ak kii nga xam ne moom mooy Ibou Guèye Evenprod ak Mame Makhtar Gueye, lu ñu suspendre série Infidèle pour mu bañ a daw ci benn télévision. Ban jàngat nga ci am en tant que acteur du cinéma?
Yal na Yàlla def jàmm. Nañ leen def yëfi nit, bàyyi Yàlla def yëfi Yàlla. Leena suma rakk la. Am na benn moment sax bëggoon nañ koo jël ci choix bi, moom la ñu naroon a tànnoon nañ sax pour jox ko actrice principale. Yëg-yëg bi mu am nag ak fi ko mbir mu toll ba mu def li mu toll, moom moo ko xam. Xëy na man baaxuma bay juger kenn, mais li ma ciy jàngat rek mooy te xaw ko te ragal ko ci mooy ñun góor sax war nañu moytu wane yenn yi ci sunuy cër wala di ko def ci kii, parce que xam nga image bu ñu la ni 100 ans lay toog soog a tëb dund 100 ans yombul fi mu toll ni say sët dundaat, ñeneen ñeneen dundaat, parce que image bi ngay jël këf kooku dama ciy bañ a àgg di ko wane noonu, nit ñi xam nañu loolu fan lay nekk ci nit, xam nañu ko, xam nañu fan lay nekk ci nit. Waaw, gis-gis bi dafa xaw a lu làqu la ñu feeñal ko. Xam nga li war a làqu boo ko feeñalee rek du rafet. Mooy maanaam ñi ngay romb ñuy tuur ndox ci mbedd mi te war koo def ci biir duus yi du rafet. Gis nga tuur mbedd, tuur ndox ci mbedd amul anim bu ko nit di defee ba mu rafet. Genre yooyu la rek. Mais aussi duñ la saaga, duñ la xas, duñ la attaqué, dañ lay delloo si waat rek, dañ lay delloo si waat. Ñoom Maam Makhtar Gueye ak sàmm jikko yi, yàlla na leen Yàlla defal sutura, defal leen jàmm. Gis nga nit ki du ni bu lay corriger rek daf la bañ, daf lay dimbali. Même bu fekkee daf la corriger négativement, ni mu la corriger dafa xaw a dëgër trop, jële ko ci sens bu baax rek. Te gis nga pes sax, pes ak a metti, nit gindiku na ci, nee nañ la réel pes mu saf lool, nga xalaat man lan lañ def, man lan laa def ba ñu pes ma, ak lan laa war a defati ba kenn du ma pes. Pes sax nit yéy na kaani sax gindiku ci, nit xas nañ ko mu gindiku ci, nit am na ñàkk ñu gindiku ci. Baye wax na ko démb te dëgg la, lii dina ko jàngal lu bari ci àddina. Wax na dëgg, àdduna lu négatif amul, parce que lu négatif lu ne moo lay julal lu positif. Nañu ko rafetal rek moo am solo.
Le mot de la fin.
Gërëm leen, sant leen ci déplacement bi. Je vous ai vraiment dérangé, même bu fekkee di ngeen jël image yi siiwal ko. Defe naa nit waxuma fi dara lu tegginewul wala loo xam ni ku ko dégg jéppi ma. Bu amee na ngeen ma baal àq, yéen ñi may déglu. Lu ma fi wax tamit mu rafet ba ñu ngi jëriñu ci, du sama mën-mën, du sama coobare, ci Yàlla sunu borom la. Lu fi ñaawit damaa juum, na ngeen ma baal. Bàyyi dinaa la seet si te di nga xam ni incha Allah ni rakk jama nekkoon ci yow tey laa ca gën a ne, te di nga wér incha Allahu rabbi. Wax Yàlla dinañu defal loolu, ndax dañ laa soxla, ci ñun nga bokk. Te am na foo xam ne bu fa sa état tollee dañuy sonn, da ngay sonn. Delloo si sa xel, xam ni séq nañu ay guddi kaani, séq ay guddi lem. Bul jël kaani gi remplacer ko lem gi. Nanu delloo si sunu xel te rafetal ko, te xam ni bàyyi àndoo ku nu gën. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Merci, jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.